Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu ginnaaw bi ñu rejeté liste bi nga xam ni mooy liste titulaire bi fii ci Dakar bu Yewwi Askan Wi. Ñu dem déglu ci Ousmane Sonko, kàddu yi mu ci yëkkati, ñu dellu si waat.
Gis nañ tam ni am na luñ ñu bëgg a imposer te ñëpp teg ci seen bët, muy ngóor jigéen, muy musiba boo xam ne Yàlla alag na ci ay peuple entier. Waaye ñun ñii toog fii ñëpp, bu doon góor jigéen mooy dox dëgg-dëgg, kenn ñun du fi ne. Loolu dafa àndul ak lu xel mën a nangu. Ña ko def seen société ba gis limite yi, tey ñoom ñëpp ña ngay màgget te kenn bëggatul am doom. Ñu ne kon nañ leen nax ñoom ba imposer leen ko. Benn mooy nañu bàyyi jur, ñaar nañu fexe ba ñëpp de nekk góor jigéen. Loolu nag dama bëgg mu leer ci bopp Sénégalais yi: Macky Sall dafay porter agenda góor jigéen. Te li ko firndeel mooy déposer loi assemblée nga ne kenn du ko fi voté. Loolu kay amu leen luñ ci lam-laame. Loolu lay défendre, loolu lay porter. Moo tax bi muy wax dafa ne notre société n'est pas encore prête. Ça veut dire que il faut ñu préparer ko ba bis bu paree nag dinañu am ay défilé góor jigéen fii, ay gay parade ak yeneen ak yeneen. Loolu mooy programme Macky Sall. Ñu ne donc inondation ñu ngi koy commencé waat tudd, te nee nañu def nañ ci ay milliards milliards yu ñu suul. Tey ragal nañu at wii ak li ci météo annoncé ci taw bi fi mu war a toll. Ñëpp a ngi ragal. Keroog xaw naa ci wiis rek, gis ngeen tey bañ a seen nit ñaa ngi ci biir ndox mi. Kon réew mi foo laal mi ngi métti. Mooy question bi ñuy laaj sénégalais bu ne: ndax pare nañu pour bàyyiwaat Macky Sall mu toog fi ay ati at? Waxuma la 5 at de, ndax moom mandat à vie lay viser. Ndax pare nañu pour bàyyi fi Macky Sall mu toogaat fi ay ati at, wala est-ce que sénégalais yi doyal nañu sëkk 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 nag ci Macky Sall, nga xam ne foo laal échec la, ñu jëlee ko fi ci anam yu gën a rafet? Parce que lii muy def nii, la chance d'arriver à une alternance démocratique et pacifique la fi bëgg a jëlee. Moo tax ñiy wax waxu fitna, nañu wax fan la fitna bi jóge. Dama ne président Senghor nekk na fi 20 ans. Bi mu commencé def ouverture démocratique, musul tere kenn mu nekk candidat, te xam na ni Ablaye Wade menace la woon ci moom. Abdou Diouf nekk na fi 20 ans, xam na ni menace am bi gën a rëy mi ngi woon ci PDS, musul tere Ablaye Wade nekk candidat. Bu ñu amaan problème sax ba ñu jàpp Ablaye Wade, balaa élection nañ ko bàyyi mu nekk candidat. Ablaye Wade nekk na fi 12 ans. 2007 ñëpp ñi ngi doon wax ni Idrissa Seck menace la, te mu amoon fu mu ko jàppe, waaye bàyyi na ko balaa élection mu génn candidaté dem nekk deuxième. Ci menn Macky Sall la ñu mës a gis Sénégal président egsi ne adversaire du am ci réew mi, ba tax mu def li mu def Khalifa Babacar Sall, ba tax mu def li mu def Karim Wade. Foog ni nag loolu mën na ko wéyale. Loolu la ñu ne fitna gi foofu la jóge.
Ay ci loolu la ñu ni fitna ji foofu la jógee, di kàddu Ousmane Sonko gannaaw bi ñu rejeté seen liste bi. Ku ñuy wax Mamadou Diané nee na la résistance est une droit. Je suis du PDS et je soutiens la liste soutenir titulaire de Yewwi Askan Wi, solidarité dans l'opposition. Mu mel ni Assane, gars yi xeetu discours yi la ñuy wax ni mooy discours yi Ousmane Sonko di def, te ñaari dafa yee fitna. Ci njeextalu waxam mën nga dégg mu ni kiy yee fitna mooy kiy jalgati àq ak yelleef doomu aadama bi, maanaam xañ ko ay àqam ak yelleefam. Waaye ci njëlbeen gi nee na itamit boo gisee waa ji di def yi muy def yépp, dafa nekk di porter agenda góor jigéen ñi, maanaam dafa am daal loo xam ne moom la bëgg a saxal, ba tax na assemblée bi jàpp naa ne xëy na bëgg koo bokk kenn. Yan kàddu ak commentaire ngay def ci kàddu Ousmane Sonko yi?
Waaw, bu dee li mu wax ci mbirum mbënd mi de am na solo. Na ci gouvernement bi gën a taxaw pour mbënd mi noppal ñu. Xam naa ni profité waale ci sax Touba Sam.
Waaw.
Di wax sëriñ bi mu dimbali leen, ndax keroog it Yàlla xam na ni bi mu tawee taw àjjuma bii muy wax, fu ne aw nañ fa pour bëgg a dugg rek, mënoo fexe ba dugg, fépp fees dell ak ndox. Kon ñu dimbali ñu ci bu baax a baax a baax, loolu moom am na solo. Beneen bi mu waxaat it mooy mbirum góor jigéen ñi.
Waaw.
Waaw, bu dee noonu la demee it, président Macky Sall na ko moytandiku, ndax it Moom waxoon na li fii ak maa ngi fi sax mbirum góor jigéen du am, mais comme que am na ay écoles yi daal ñu nga sa jëm sa yooya nañ ko dëpp bala ñoo lab buñ jëm si mbirum góor jigéen. Ñaar yooyu am na solo. Beneen bi it muy mbirum élection yi du bokk. Waaw, élection yi moom xaj na jot na ay écoles yi fii ak 2024 gaa yaa ngi si pexe, moom du présenté wu. Am naa ne écho yooyu la jot te bëgg naa présenté wu. Loolu nag la koy may mooy mu xeex ko ak diplomate te bañ koo xeex ak raag. Diplomate Diplomate ay waxtaan, teg taabul waxtaane ko ba xam moom dana mën a bokk ci élection yi wala du mën a bokk ci élection yi, waaye raag bi moom réglé wul dara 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 dara.
Diplomatie mooy lan? Raag bi réglé wu dara. D'accord, mais yaa daan wax fii naan Bougane bu ko buñ ko xajee affaire yi ñu wàcc ci tali bi.
Waaw, dafa am yoo xamante ni raag a koy réglé, am yoo xamante ni moom raag du ko réglé, ndax moom ay mbiram day ëpp.
Ay mbiram day ëpp mooy lan?
Waaw, fii bu fi wootee raag day ëpp.
Day ëpp, waaye te Bougane moom du ëpp, mën naa yem rek.
Waaw, Bougane dafa organisé wu. Waaw, dafa organisé wu, amul xeex, amul raag, amul xeer. Te ñii bu ñu wootee moom Ousmane Sonko, gaa yi jóg di dem dañuy xiif, lu ñu romb dañ koy lekk. Bu ñu rombee Auchan lekk ko, bu ñu rombee jaaykatu banaana lekk, bu ñu rombee bitig lekk, lu ñu romb jël. Loolu baaxut ci am réew, da koy daanloo ginnaaw. Waaw, kon bu fi wootee.
Waaye léegi loolu yow xasoo, xam nga xasoo Sonko, xam nga koo xas? Président de la République nga xas, parce que njabootam ñoo xiif. Njabootu Sonko xiif ñu de, njabootu réew mi ñoo xiif. Kon kay Alaaji nag lii tax Sonko war a xeex. Ban jàngat nga def ci discours bi la?
Waaw, discours bi am na solo. Déglu nañ ko, mu wane lu bari li nga xamante ni bii nee nañ def nañ ko. Loo xamante ni bii buñ ko defee it la ñu def defuwut, mu mel ne lu jëm ci côté inondation yi mooy yi mu wax. Nga xamante ni fi mu toll nii ñoom ci seen jëmmi bopp, ginnaaw bi ñuy defar côté Kër Massar ak yooyu, nee nañ jënd nañ ñu, il faut ñu wut ay moto pompe ngir pompe ndox ma. Waaw, parce que xam naa ni peut-être liggéey ba moo parewut. Waaye daaw ba ren peut-être mënoon nañu wax ne zone sàngam yi moom dootuñu am jafe-jafe, mais ñii moom il faut ba léegi ñuy jël auto pompe, waaye dañ ne daal moto pompe yi na wutali Kër Massar ngir ñu taxaw ca. Donc loolu problème la. Leneen li nga xamante ni bii aussi tamit problème la, muy li mu expliqué, mu nekk loo xamante ni bii lu wér la. Waaw, Senghor ak Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf, Abdou Diouf kii du mu tëddee Macky, Abdoulaye Wade ak ñoom Idrissa Seck ba ci ay Macky Sall. Ñooñu ñëpp nga xamante ni bii à chaque fois, parce que Abdoulaye Wade am na ay jamono saa yoo xamante ni bii sax du même bu duggaan ci gouvernement bi sax, bu élection kii jub see mu daal di génn dem Touba. Maa ne bàyyi naa ci, démissionné naa, dem naa Touba. Daal di dem Touba. Te it Abdou Diouf saa yi ku mësaan a tëj moom, buñ ñëwee élection mi ngay waaj a jub si, Abdou Diouf da koy génne. Donc Abdoulaye Wade daal di dem élection, loolu moom lu wér la. Mais jamono jii moom li ñu gis moom mooy képp koo xam ne menace nga rek, Nañ fexe ba doo dem.
doo dem.
Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy kii. Xam nga le cas Sonko nag moom benn problème la. Même que créé nañ ni fexe nañ ba ne kii du dem, mais askan wi ñoo jóg. C'est que loolu mooy différence su mbir mi. Xam nga jamonoy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, bu ñu naan Abdoulaye Wade du dem élection, askan wi danañ jóg, parce que Abdoulaye Wade amoon na loolu. Mais nag Abdou Diouf suñ borom may na ko xel moo xamante ni bi loolu musu ko xalaat. Xam na ni ba fi Abdoulaye Wade di wax sax naan nguur gi day nekk ci kii bi ay 88 ak yooyu di loolu daf ko tàllal loxo na ko ñoo bokk sunu Sénégal, na ñëw ñu àndandoo kii. Comprendre nga? Tàllal Abdoulaye Wade loxo. Loolu moo tax li nga xam ne mooy événement yooyu mujj gi mu ànd ak li nga xam ne moom la ñuy wax dal. Abdoulaye Wade ñëw rejoindre après gouvernement bi, ñu daal di liggéey, commencé continuer di liggéey. Kon dañ daan nekk ay adversaire mais bañante wuñu woon. Mais léegi li nga xam ne moom ngay gis mooy bañ dafa am, maanaam bañante. Waaw, man ba ma dalee dégg, doo dégg mukk président Macky Sall fu muy cité turu Ousmane Sonko, man dégguma ko boobu.
Non, non.
Sonko ko def moo tax.
Yaa ngi dégg? Te loolu lu garaaw la. Dafa mel ni dafa am haine boo xamante ni moom la jàppal sawaay.
Sa waaye ko njëkkee de.
Waaw, léegi nag haine boobu nag nga xam ni moom la ko jàppal, gis nga dafa mel ni parensaay bët dafa mel ni nit li koy nërmeel da koy gis, te ñii ñu ngi ko gis. Man daf may fàttali ay làmb.
Waaw.
Bi fi Tyson di wax naan Booy yi nañ ma moytu. Bi muy napp booy ñoom Yékini boobu ñoo nekkoon booy yi.
Waaw waaw waaw. Fekk boo yokk fi nar a jële.
Waaw. Nga gis ni ay affaire yu Yékini ak yooyu soowu ci. Yékini bi mu naan booy yi kii ak loolu.
Waaw.
Balla Gaye nga gis ni muy esquiver Balla Gaye buy lim sax ñi nga xam ne ñooy kii du ko tudd.
Du ko tudd Si.
Balla Gaye ko fi jëlee.
Waaw, buy lim jàmbaar yi.
Nga gis ni yooyu mooy yi nga xamante ne bi day mel ni waa ji ki koy nasaxal moom day mel ni da koy yëg.
Ko jëlee dëgg la.
Te noonu loolu nag moom laa gis ci ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Parce que dafa am loo xamante ni bi da koo jéem te jéem na ko ci ñu bari. Gars yi defoon nañ ni parti politique yi lañ mënta def loolu, ay ñoom Karim Wade, ay jamono kërëb kërëb, ay Khalifa Sall et cetera. Mais ki nga xamante ni ki dañ ne réseaux sociaux yi rek doo fi nekkal, kooku la munut dara. Moom lañ fi bëgg ne dañ koy tëj seesam ba nar a tëb.
Mais il faut reculer pour mieux sauter.
Yaa ngi dégg? Seesam ba jege lool gaal ga mu naroon a départ.
Mais il faut reculer pour mieux sauter.
Waa reculer, waa le fait que mu reculer.
Il faut reculer pour mieux sauter.
Léegi nag da nga may déglu rek. Léegi nag loolu nga xamante ni moo am, loolu nekk loo xamante ni bi lu doy waar. Xoolal lii nga xamante ni bii moom la kenn xamut nuñ koy tuddee, ministre de l'intérieur def ko.
Waaw.
Bërki Dembo Njaay nga xam ne sénégalais yi sax biñ ko jàngatee sax dañ ko soofantal. Daal ne ah lii de wax yëfi yëf waxi du waxi kii quoi, waxi xale la.
Waaw, si si. Yëfi xale la.
Ñu ne les sept sages ñu ñëw ñoom dëggal li ministre de l'intérieur wax.
Loi la, loi la.
Ñooñ nañ leen fi jëlee waaye wax dëgg fa Yàlla du ñu ay sages, nañ leen tuddee leneen ba mu des ay sages.
Déedéet. Ñoom këyit lañ xam, ñoom këyit lañ xam. Liñ gis si këyit bi rek lañ wax.
Non, bu nañ leen Assane, nañ leen tuddee leneen ba mu des ay sages. Kaay ma wax la, bu réew mi tàkkee ñu ne ñu ko taal, ñu ne sage yaa ko taal.
Réew mi dara da ko mën a taal yow.
Ah kay.
Ah, nga ne réew mi dara mën koo taal.
Ah kay.
Dara mënu koo taal.
Déglu ma.
Réew mi la ko doon taal ba léegi mi.
Yow genre yu mel ni yow ñu dangereux nga pour réew mi. Xam nga yow sa genre yu mel
Saa réew mi am na kaaraange
Assane lii,
ni yow,
de.
Assane lii mooy taal réew mi, lii de xew mooy taal réew mi.
genre yu mel ni yow lu dangereux pour réew mi. Kaay ma wax la, gis nga réew bu ñu demee ba nga xamante ni bi lañ doon jàpp naan yoon, ñooñ ci seen jëmmi bopp léegi ñoom ñooy taxaw jalgati yëf yi. Ba noppi nag léegi nit ñi xam nga lan mooy problème? Mooy nit ñi li ñu gis mooy lii lépp lu ñu fi gis léegi nit ñi dañuy fajal seen bopp la ñuy gis. Dañu naan bon parce que yoon amatul ci dëkk bi, loolu la ñuy wax.
Wallaay wallaay.
Si mbirum sàcc ak yeneen ak yeneen, mais mbirum politique kay kenn du fajal sa bopp.
Loolu mooy li am. Non, lii moom dafa nekk loo xamante ni bii lu ko gën a garaaw gisuma ko.
Macha allah.
Sept sages yi defe naa ni war nañoo xoolaat nu ñuy falaatee ay sages, parce que ñii dafa mel ni yëguñu.
Na.
Te nag kaay ma wax la, conseil constitutionnel yi Afrique yi daanaka ñooy taal réew yi.
Dëgg la.
Yaoundé ca Côte d'Ivoire, yaa ngi dégg, moo fi taxawoon prêter serment Laurent Gbagbo. Laurent Gbagbo wàcc, Yàlla li gis nga ni ko Yàlla toroxale.
Waaw.
Ñu da noonu ñu dàq Laurent Gbagbo jëlee ko fa. Ouattara ñëw, même Yaoundé moo toogaat jàkkaarloog moom. Nga gis ni ñooñu ñooy ñi nga xamante bi daanaka ci Afrique fii boo deful ndànk dëkk bu tàkk ñoo la taal.
Macha allah.
Nañuy nag gën a delloo si seen xel te def attention, parce que yii day taal mi, lii day mën na taal réew, te bu taalee réew kenn du ci mucc azan.
D'accord. D'accord.
Bul ñaan Yàlla lu mel noonu am.
Macha allah. Jaajëf. Sànq bi nga naan booy Sonko bu ñuy kii lu ñu romb lekk ko, benn waay fii nee na Assane boo ma jege woon ba ma lekk la. Ndax comme waa ji rek am na ko fii ci Facebook moom Assane moom Yàlla toppeewu ko dara, lu mu baax lu mu def baax na. Assane xaw ma lu tax Yàlla toppeewu la dara. Kon ba suba ak jàmm Alaaji.
Incha allah ci kàttanu borom bi.
Alaaji Assane, ba suba ak jàmm.
Waaw, di nuyu sëñ Aliou Sylla ma nga sa Touba, di nuyu sëriñ sa fa nekk yépp, suñu sëriñ yi ñu ngi leen di siyaare baax, di leen ñaanal jàmm, tey sàkku si ñoom ay ñaan, di leen wax ni leen daal kontaan naa si drapeau Bawol bi nga xamante ni teg nañ ko samay mbagg.
Macha allah.
Ñu dolli si 14 régions yi nekk samay mbagg yépp ak continent bi ñëpp samay mbagg. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di wax ni noonu la yan bi mën a ma tiim rek te bu mu wàcc sama kaw.
Macha allah. Jaajëf. Kon mbokk yi gërëm nañ leen bu baax a baax, gërëm Modou Diouf ak Mohamed Seck ca xarala ga, Abdou Top moo doon monté mboolem élément bu ngeen fi gis. Jaajëfal leen bu baax a baax ñoom ñu féete foofule. Gërëm mboolem équipe bi nekk ci boutique solution, commencé ko ca buntu ba bañee ca biir, bàyyiwuñu kenn. Wax naa état bu Sénégal ni Alaaji ne nañu neexal ñi nga xam ne wala boog nañ leen noo ko waxee woon takkal ay médailles. Nañu bokk ñëw fii boutique solution jël équipe bi itamit takkal leen ay médailles ci fin d'année bii ñu jëm, parce que liggéey bu am solo ak clients yi ni ñu leen di taxawoo. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm. Ousmane Diop jaajëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, àddina bi kenn ku ci nekk ngi valoriser li nga amee. Afrique moom ni tekk, rawatina Sénégal gii ñu bokk. Looloo waral Alaaji Sanjoogu Mbeng ak Sohaybu Jóob dem gëstu ji ay boroomi xam-xam yu maîtriser wàllum gàncax, te lépp lu tubaab bi tiitaroo ci wàllum faj, ci gàncax gii la ko gëstoo. Seen boutique solution juddu nekk fii ci Dakar Liberté 6, jàkkaarloog Walfadjri. Gannaaw bi sénégalais yi sonnee ci ay nax ak sos, seen boutique solution indi leen ay garab yu baax te wóor, jëlee ko ci ay boroomi xam-xam yu man seen liggéey. Éjaculation précoce, góor guy teel a yëg sa bopp ci wàllum sëy, amee hémorroïde bu lay tee toog, ñi ngi ceeg bu yéeme sax, da koy faj de, interne ak externe. Ana ñi amee ay mitit ci seen yaram, lépp luy douleur ci seen yaram, seen boutique solution mi ngi ceeg pommade bu yéeme sax, miracle la de, fépp fuy métti rek diwal mes lay def. Ñi amee estomac, tàggoo ngeen ak moom ak seen boutique solution. Bépp xale wala mag buy gént di sawlal, ana ñi yor awra bu tuuti ba mu teelee na takk soxna, wala ñu ami jafe-jafe ba seeni sëy di ci tas, am na fii ci seen boutique solution garab gu efficace te doy waar. Autoroute de la ko gaa yi tuddee, te lépp ci suñu gàncax gi lañ ko defaree. Maa ngi xaar ba kenn jàmbatati fi naan li ma yor dafa kii. Tax na ba waa bitim réew ñëw dolleeku ci liggéey bi. Bu dee ca Angleterre, ngeen fekk fa Jaañ Royal. Bu dee ca Gambie ak Allemagne, ngeen jokkoo ak Yaya Bangoura. Bu dee Amérique jàpp Canada, soxna Seynabou Gaye sénégalais sister ak Papa Gaye ñoo fa nekk. Bu dee ca France, soxna Mariane moo fa nekk. Italie, Assane Ndiaye ak Ibrahima Ndiaye. Bu dee ci diwaanu Espagne, ngeen ànd ceeg Wilane ak Serigne Basirou Samb. Bu dee fii ci Sénégal, ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Yónnee sa xaalis sa jotatoo say garab jeex na. Yónnee sa xaalis ñu di la dawloo jeex na. Ak seen boutique solution, bu leen di ko fàtte nag, boutique bi xoojul, jambul, xaatimul, listixaarul, seetul. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, fii rek ci boutique solution ngeen di wéree.
Dama jógaani woon leneen lu bokkul loon li maam yi bàyyi woon fii, weddi li ma doon. Dama fàtte woon lii man du ñoom, toppandoo ma yóbbe woon ma bàyyi sama yoon. Fa laa jiitaloon àdduna ma xabtaloon, ku may digal lu baax ma def la sama noon. Weddi li ma doon, fa ma jóge woon, gas def ci kàmb la ma bàyyi be woon. Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii.